Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala, cher namul benn buur bu mu war a jaam bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baal àq, tey ñaan sun borom subhanahu wa taala mu bokk ñu jégal ñëpp. Mbokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci Ramadan, saxrul juudi wal infaq, weeru koor, weeru tabe la ak joxe ngir Yàlla. Weeru koor weeru tabe la ak joxe ngir Yàlla. Weer wi ñu nekk, mbokk yi, muy shahru Ramadan al mubarak, daa bokk ci mawsimul ibadat aw mawasimul ibadat yi nga xam ne ku bëgg a jege Yàlla, bëgg koo toppit topp gu war dëgg, faw da nga ci mën a da nga ci góorgóorlu bu baax ci loo man ak ci loo mënut. Ab rawante ngi fi boo xam ne ab kursu la, ñi rawante ngir jëm ci borom bi subhanahu wa taala. Weer wi ñu nekk mooy weeru kursu, mooy weer wi nga xam ne ci la nit ñi war a rawante jëm ci seen borom subhanahu wa taala. Gaa ñi nga xam ne dañ leen di tuddee almuttaquun, waaye ragal Yàlla yi, seenu ragal Yàlla dëgg-dëgg fi mu war a gën a feeñe, donte saa su ne war nañ koy wane, waaye rawatina ci jamono yi weeru koor. Ndax Yàlla lim ci nam rek ba mu ne kutiba alaykum siyam, ay furida alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum, waaye nag laallakum tattaqun la waxoon. Kon koor gi ñàkk a lekk ak ñàkk a naan lépp dëgg la, waaye li ci Yàlla gën a soxla mooy ak taqwa, muy ragal Yàlla. Rawante googu nag dana waral nit ki ci boppam may yu bari yu ko Yàlla di defal ëllëg, waaye dana war it mu am wàccuwaay ci suñu boroom subhanahu wa taala. Bokk yi, weeru koor jaamu Yàlla yu bari yu wuute la ci Yàlla dajale ba noppi yoonal ko, def ko muy yërmande ci mboolam jaam yépp. Bokk na ci jaamu Yàlla yi nga xam ne nit ki war na ci xir ci weer wii mooy sarxe, ibadatu sadaqa. Jullit bu nekk ci ñun war ngaa bari looy sarxe ci weer wi ñu nekk, di génne sa alal di ko joxe ca Yàlla rekk tax. Waaye war nga tamit di génne sa alal di ko dundale fi sabilillah, ci yoonu Yàlla, di ko def ci yoonu Yàlla, ci lépp loo xam ne ña ngi koy wooteel Yàlla, nga jël sa alal def ca ci Yàlla rekk tax. Waaye war na tamit ngay togg aw ñam di ko jox ñi way aajowoo yi nga xam ne ñoo ko aajowoo ci weer bi. Waxuma nag nga togg ñam rek dajale patron yépp na leen dogg si leen sama kër, te kenn ku ci nekk la nga leen woo ngir ñu dogg see ko seen kër am nan ko, waaye bàyyi nga ci mbedd mi ñoo xam ne tey jii amuñu lu dogoo. Su boobaa nag ñooña ñoo gën a yey sa ñeneen ñu koy jox. Bis bu nekk nag loolu nit ñi war na ci bàyyi xel. Nit day togg ñamam ba ñam wi mel na mu war a mel, ñam yi woo ngir ñu lekk ñam wi ñëpp, kenn ku ci nekk mën ngaa togg lu toll na lam togg woo leen pour ñu lekk, bàyyi ña ko aajo woon nag bañ leen koo jox. Kon li ci ëpp doole mooy ñam wi nga xam ne yaa ngi koy joxe, nga di ko jox ñu ko aajowoo. Te yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon bokk na ci jëf yi gën ci jëf yi mooy di nuyu koo xam ak koo xamut, waaye di joxe aw ñam, di joxe aw ñam. Kon ndab lu am solo la, dana tax nga am borom bi subhanahu wa taala. Ca suñ xoolee Seydina Ousmane radiyallahu taala anhu, jaysul usra, xare bu metti woon la, xare la boo xam ne jullit yi amuñu woon waaji, waaye la xare bay metti metti ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam wootee ngir ñu waajal xare bi, kenn ku nekk am la nga indi. Daanaka lan financé xare ba lépp Seydina Ousmane moo ko indi. Ousmane ibn Affan moo indi lépp. Bi mu jóoree la muy jóor, moo xam alal la, moo xam gilleem la, moo xam ay jumtukaay la ak yu mën a doon. Keroog la yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ma darratil Usmaanu yawma, bis naka tey Ousmane mënut a def ci kaw suuf lu ko bàkkaar di toppe. Ci joxe rek, joxe rek boo koy kon joxe lu am solo la. Ma darratil Usmaanu yawma la wax, bis naka tey Ousmane mënut a defar ci kaw suuf lu ko bàkkaar di toppe. Bis boobee la yonente bi sallallahu alayhi wasallam fanaan ca jàkka ja ba bët set, dara julli indiwu ko fa, weer di indiwu ko fa, dara indiwu ko ci jàkka ja ba yonente bi sallallahu alayhi wasallam lu dul ñaanal Seydina Ousmane, lu dul ñaanal Seydina Ousmane.
Ca la tax mu di ko ñaanal mooy Ousmane alal jëm génne def ko fi sabilillahi. Baata nabiyu ila fajrin yarumu lahu ridan min Allahi fa tasdiru kubaaw. Noonu la ko Cheikhul Xadim waxe ci raay ba. Kon bokk na ci li tax nit ki di jege Yàlla saa su ne mooy muy joxe aw ñam. Bokk yi, moo waral yonente bi sallallahu alayhi wasallam rek doy nañ ci misaal. Misaal buñ ci mën a jël rek, yonente bi sallallahu alayhi wasallam doy nañ ci misaal. Yonente bi ku tabe woon la, waaye ak tabeem mi ngi daan gën a feeñ ci weeru koor, ak joxeem it mi ngi daan gën a feeñ ci weeru koor. Noonu ko Abdullah ibn Abbas waxee, nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo gënoon a tabe ci nit, ci doomu aadama yi, waaye ak tabam bu weeru koor da tamit dikkee, ak tabam da daan gën a yokk. Nee na li ko waral bokk na ci Seydina Jibril day dajeeg moom muy durusante moom ak alquran, di ko jàngal alquran, di fàttali, di nafarante moom ak alquran. Moo waral xetu parfum li muy neex neex, bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weeru koor masaana jot, na muy joxe moo gën a raw ni xetu parfum di neexe. Moo waral mu tudd karim, kariman, ku tedd la woon yonent bi, ku tabale woon ci diiru li muy dund, waaye rawatina nag bu weeru koor dikkee, lépp lu mu mës a joxe da ko daan ful. Bu doon benn da koy def ñaar, bu doon ñaar da koy def ñett. Ngir lan? Ngir tab ak tabeem. Mboolem xeeti tab yi ngeen di dégg yépp, borom xam-xam yi di ko jàngale ci kaw suuf, yonente bi meloon na noonu. Yonente bi meloon na noonu. Al judu bil maal mooy tab ci alal. Alal kenn du ko def ci xol, ci ay loxo lees koy def. Alal bu nekkee ci xol, la nga ca war a def doo ko def. Ku Yàlla jox nag lu ëpp sa wërsëg, wërsëgu keneen ma nga ca. Suñ borom joxuñu ngir ñu denc ci ay banque. Suñ borom joxuñu ñu ngir ñu tër, ndax bokk yi, nit ki lu mu bari la bari la ci kaw suuf, ñett la am ci alal ji, ñett. Borom milliard beeg, borom million beeg, borom junni beeg, borom téeméer bi, ñett la am ci alal bi. Bi ci jiitu, maa akala fa afnayat, wa maa labisat fa ablayat, wa maa tasaddaqat fa abqiyat. Li nga lekk mu rees, bu njël li taajee moom, jaa Yàlla ju ñëw sax ca nga bokk, kaay añ kaay reer. Li nga sol mu ràpp mooy yére bi, lum rafet rafet, lum jar ay millions fii ak i junni junni, bis bu faatu dikkee des koy summi. Bi ci gën nag mooy la nga joxe ngir Yàlla, bu ëllëgee ñu fay la ko sam nekkal ba. Wa ma tasaddaqa fa abqayat. Moo tax yonent bi sax sama ne yaqulu abdu maali maali wa ma lahu min maali ila salat. Gaa yaa ngi daje rek jëli rolo, kenn ku nekk naan lii maa ko moom, maa ko moom. Te lii mi bari bari, ñett rek nga ci am, mooy ñett yooyu ma la wax. Te li alal ji bari bari, bokk yi, bis boo faatoo, ñett yi képp la lislaam wax ne nañ ko génne ci sa alal. La ca def sañu ñu caa sarxal, sañu ñu caa def dara, sañu ñu caa jënd saakub ceeb naan dañuy sarxal wala nag wala leneen, déedéet, sañuñu. Ñett yi mooy lan? Ñay gas bàmmeel ba lan leen di fay, sangkat ya lan leen di fay, lan lay sàngal, lan la muy jar. Ñett yooyu moo war a génn ci alal. Bu xasee génn ci alal, la ca des mi doom yi ña ko war a doon ñoo ko war a doon. Kon lu mu bari bari, mbokk yi, defal ci Yàlla bala ngaa faatu moo gën. Lu mu néew néew it, defal ci Yàlla bala ngaa faatu moo gën. Foo fekk fu ñuy def ci Yàlla rek sax nga def sa wërsëg, bul xeeb. Yàlla moom xeebut yéemut. Ab jullit mooy xeebe te yéem, mais su borom moom xeebut yéemut. Te su borom nee na woon yéen jullit yi, lu ngeen joxe ngir man moo wutalaat ci leneen. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu. Kon nag loolu lu mat a bàyyi xel la. Yonent bi ku tabe woon na ci alal. Beneen tab gi mooy xam-xam. Ku Yàlla dénk xam-xam, waroo nëbb sa xam-xam. Loolu la ca laaj, bu dee loo xam tontu te comme na nga ci xam ci maandu te soo xamul ne xaw ma. Yonent bi ku tabe woon na ci xam-xamam. Am na xadis bu dikk ne yonent bi sax nee na ku Yàlla dénk xam-xam nga nay ca xam-xam ba, urjima yawmal qiyaamati bi lijaabi jahannama, des na la ngalaab ëllëg ca ngalaabi jahannama ya. Yonent bi sax ku tabe woon na ci bakkanam. Saa yoo xam ne lislaam woote na, mu laaj bakkam, wekk na bakkanam teg. Xare yi ngeen gis yépp mu ko daan ànd ak saxaaba yi di xare, fu bakkan masaana laaje day yëkkati bakkanam teg, te kenn du ko jiitu ci biir xare yi. Ni saxaaba yi def la daan def. Kon tabe gi gën ci tabe yi mooy al juudu bi nafs, mooy tabe ci sa bakkan ak tabe ci sa daraja. Léeg-léeg nit dana am daraja ju ko Yàlla jox, waaye mu wàcc boppam ba tabe ci, ñu jàpp ne ñàkk fële la ak fayda la. Déedéet, ak tabe rek la, ak tabe rek la. Waaye dem ci jotaay Naan photo bii laa war a toog, kii war a toog fii, kii nangam ak nangam ak nangam nangam. Déedéet, nit day tabe ba tabe ci darajaam. Ni ngay tabe ci sa bakkan, tabe ci sa alal, tabe ci sa xam-xam, noonu nga war a tabe ci sa darajaam. Rëy amul njariñ, xuggaliku amul njariñ, nii laa toll amul njariñ, diw ma jur, diwee saa maam amul njariñ. Xam nga lu am njariñ mooy attaqwa, ragal Yàlla. Loolu lépp Yàlla ëllëg xoolu ko, loolu lépp ëllëg Yàlla xamu ko. Moo tax nit day xam li mu doon ak li tax Yàlla sàkk ko ak li tax mu indi ko fi. Yàgg naa ko wax, di way saa maam, di way saa baay, di way saa nangama nag baax na, am na solo, waaye fexe ba mel maam yi na maam ya meloon ak baay ya meloon moo ko ëpp solo. Fexe ba tamit ba bàyyeeg maam yi ngay tiitaroo ñu tiitaroo moo ëpp solo. Laysa fata man yaqul kaane abi, inna al fata man yaqul ha ana za. Sa baay nii, sa baay nii la defam, sa baay dàqoon a jaamu Yàlla, bu masaa nodd ci jàkka ji lay jëm, lay dem. Yow sa baay jóge na fi, nga ne diwee sa baay, jàkka ji sax doo fa jaar. Salaatu xayru mina nawm, yaa nga sànguwaat. Sa baay tabax na junni juma wala nangami nangam, defal na nit ku nekk ci sabilillahi, yow bu ñu woote sa teer doo ko def. Kon ndamoo sa baay boobu lu muy jariñ? Wala nag day wax ne nit ku ci nekk sa tabinu baay moo war a rëq sa ndigg. Bokk yi, bokk na ci yenn ci sabab yi nga xam ne sababu dundale la ak soññee ci weer wi ñu nekk muy weeru Ramadan, mooy di dimbale way woor ñi, ñi nga xam ne danoo aajowoo ku leen dimbale, ñi nga xam ne danoo aajowoo ku leen dimbale, nga leen ñu dimbale ci Yàlla tax, rawatina ci koor gi. Waaye nag liñ leen ñu dimbale bokk yi, loxoom ndeyjoor bu génnee bu càmmoñ yëg. Léegi-léegi nit dana joxe ba noppi, lam joxe du ci am Yàlla, ndax da koy damoo, da koy damoo, su boobaa du ci am Yàlla. Kon di leen jàppale lu am solo la. Nit ki woor bokk yi nga jox ko ndogu mu dogu, Yàlla dana ko fay, fay la te du wàññi ci ab yoolam dara. Yàlla dana ko fay, dana la fay, fay ko te du wàññi ci moom yoolu moom seen ñaar yool yépp kenn benn du ci wàññi. Loolu nag li ko man mooy joxe boobu ngeen muy joxe. Yàlla suñu borom kenn gënu koo tabe. Ma waral nit bu tabee jëm ci bor, dem ci moroomu jaamam, suñu borom day tabe jëm ci moom. Tabak Yàlla nag mooy lan? Ak njëggal ak yërmande ci jaam bi, mooy jéggal la ak yërëm la, mooy tabak jaam bi, tabak suñu borom ci jaam bi. Moo tax ñu ne képp ko tabee ci jaamu Yàlla yi, Yàlla dana tabe ci yow. Mooy Yàlla nag ni muy tabee ci yow mooy bil afwi wal maghfira. Lu ko waral? Fal jazaa'u min jinsil amal. Lépp lu waay jëf lu mel noonu lan lay fay, lu waay jëf lu mel noonu lan lay fay. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na àjjana benn xurafa nga fa, saal boo xam ne boo duggee ci biir di gis biti gi, boo nekkee ci biti di gis biir ga. Yàlla mi ngi ko préparé ñi nga xam ne bu ñuy wax wax ju nooy la ñuy wax, kalaaman layyin, mooy wax ju nooy la ñuy wax. Bu ñuy wax ak kilifa, bu ñuy wax ak seen moroomu taalibe, bu ñuy wax ak seen moroomu jullit, lu mu mën a doon daal dañuy fexee bil xikma wal maw'izati al xasana, nooyal seen kàddu. Ñooñu bokk na ci Yàlla dig àjjana jooju. Ak ñi nga xam ne dañuy togg ay ñam di ko joxe, ak ñi nga xam ne dañuy togg ay ñam da ko joxe, ñooñu bokk na ci ñi Yàlla dig àjjana jooju. Ak ñan? Ak ñi nga xam ne dañoo am góorgóorlu ci woor weeru koor di ko woor. Ak ñan? Ak ñi nga xam ne dañuy xaar bu guddi jot nit ñuy nelaw, ñu jekki-jekki jóg di julli. Bokk yi, ku Yàlla wërsëgale nag nga bokk ci joxekat yi wala ngay dimbale say bokk, santal Yàlla. Ku Yàlla dimbale jox la ba noppi nga am xol di ko joxe, te mu yàgg-yàgg xam nga da ngay faatu, te boo faatoo li nga fi bàyyi, ndax ñi ngi fi bàyyi yow li nga bëgg dana la ko ci defal wala déet, santal Yàlla. Waaye nag li ngay joxe ko dimbale, jiite ci say bokk. Nañu dimbalante ci bopp yi. Kenn ku ci nekk am nga mbokk moo xam ne ku aja dimbali la, dee ko fa fekk di ko defal ci Yàlla tax. Ay bokk bu bokkee dañuy bokkoo, kenn wërti na maw rek la nga yor yow képp nga di ko jëfandikoo. Am nga ci bokk gi ñoo xam ne amuñu ordonnance, am na ci ñoo xam ne buñ taalee tey suba duñ taal, am na ci ñoo xam ne amuñu yére yuñ sol. Yàlla dénk la alal ji du jeex, jëlal toolee di leen ci jox. Waaye bul xaar ba problème am. Jullit yu bari ba ñu mën a dimbali nit, problème daa am, problème daa am ñu soog di jóg. Nit da nga koy fekk ci lenn ba bu ëllëgee boo ko fekk see ci lenn, ñu xam ne yow mi taxaw woon nga. Waaye yàgg naa ko wax ci fii ci minbar bi laa ko yàgg waxee. Ñun nag sarxal Sarxal, jëndi nag, jëndi saako ceeb, maa ko war a dëjël, maa ko war a nangam, maa ko war a nangam. Lan gën a mën a xantuwoo ci maa ko war a faj. Ñun moom loolu war a mën a xantuwoo. Jullit yi bari ñu mën a xantuwoo mooy maa ko war a dëjël, dem jëndi saw nag 500 000 wala sa nagu nangam ak nangam. Te bu wér na bi mu feebaree wopp na, ordonnance 10 000 am na ko, mënut a fexe ba am fu mu ko jëndee. Am na jafe-jafe, problème, mënoo ko taxaw. Mu nekk ba mu faatu nga ñëw di góorgóorlu. Lu mu koy jariñati? Ñun ñi fi nekk ñooy lekk ceeb bi, ñooy lekk, ñooy naan ndox ma, ñooy def nangam. Moom jëf jëf lu mu jëful woon ak lu mu ko ñaanal dootu ko jariñ fa mu nekk. Kon nit da nga koy taxawu balaa faatoo ñëw. Doo bàyyi ba faatu ñëw rek ngay takk ko laxasaay, wala ngay dër dëri, wala ngay nangam nangam, wala ngay jëy sañ-sañ, wala ngay am amuk baat. Loolu nag tàmbale ci say bokk. Kenn ku ci nekk am nga mbokk mu mën a mu moo war a dimbale. Kenn ku ci nekk am nga mbokk mu sonn. Kenn ku ci nekk nangam ak nangam. Kon nañuy dimbalante ci biir bokk yi. Kenn ku ci nekk di ci def la nga ci war a def ci lu baax. Koo war a taxawu nga taxaw ko, koo war a jàppale nga jàppale ko, ci Yàlla rek tax, te bañuy sax toog fenn di ko wax. Kon nag képp ku Yàlla dimbale ngay joxe kat rek, santal Yàlla. Yow ci xarit suñu Borom subhanahu wa taala nga bokk. Waaye ku Yàlla nattoo nga nay ci sa jëmm, nay ci sa alal, sab loxo doo ko tàllal mukk, day banku rek. Ku Yàlla xañ yiw àdduna ak alaaxira mooy yow. Bokk yi, fi ñu mujjëlante mooy joxe ak sarxe. Sarxe lu am solo la, rawatina joxe. Bu ci jiitu day dolli wërsëg, ñaareel ba day guddalu fan, ñetteel ba day lay jeñal balaa musiba yi war a ñëw. Yàlla boo day joxe sarxe ca Yàlla rek tax, suñu Borom da koy da la ko jeñal, du egg ci yow. Beneen bi ci des mooy feebar. Bari na ci feebar yoo xam ne di sarxe ak a joxe dana la ko saafara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci benn ne: daawu mardaakum bi sadaqa. Yonent bi ne dee leen saafara seen way tawat ci sarxe, ci joxe. Bari na ci tawat yoo xam ne su boo dee sarxe ko joxe, Yàlla mën na la cee musal. Ak ràgg-ràgg yi nga xam ne day am ci doomu aadama, dana la fajati deegu ñaaw. Xam nga nit mën naa xëy, Yàlla bindoon ne bu demee mën naa accident wala nangam nangam, mu xëy joxe, faatu mu ñaan woowu wee war a mu faatu, waroon a faatu, suñu Borom daal ko cay musal. Joxe day tax faatu mu ñaaw doo ko faatoo. Yàlla na Yàlla dafa dégg ak topp, Yàlla na Yàlla defal ak tépp, Yàlla na Yàlla sàmm te aar ñu, Yàlla na Yàlla nangu suñuy koor, Yàlla na Yàlla nangu suñuy qiyaam, Yàlla na Yàlla nangu suñuy qu'ud, Yàlla na Yàlla nangu suñuy xaraka, Yàlla na Yàlla nangu suñuy sakana. Wa kun mu'isanana min sharri hasadi ma sharri famin wa sharri al-ayni ya Allah, wa sharri sihrin wa sharri xalqi insi ma jinni wa zawadi sumi ya Allah. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا الاتباع، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا الاجتناب، وما ذلك لنا بعزيز. يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين، آمين.